كل المحامد لمن يعصمنا، مصليا على الذي يهمنا. كل المحامد لمن يعصمنا، مصليا على الذي يهمنا. له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا. له السماوات والأرضون وما بينهما، سبحانه ما أعظما. منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغب. إلهكم بالمصطفى الأوابي مدافعا عني وعن أسبل علينا يا حفيظ أبدا كنف سرك.
Sëriñ bi dellu di jégguluwaat bu baax a baax ci jataay bi, ndax xam nañu coono yi, fa tabaarakallaahu, xam nañu itte yi. Dellu nag santaat Yàlla suñu Borom, ndaxte lii lu rëy la loo xamante ni lépp daf ciy defaroo, insha Allahu taala, fi dunya wa fil axira. Yàlla nañ ko muurloo. Sëriñ bi di bi ñu jotalee ay nuyoom ak ziyaaram, mi ngi lay massawu bu baax a baax ci coono yi. Nee na di yeesalaat, di feddliwaat mbokk gi, nim ñu ko waxe woon bi ñu fi mujj, ne bu ngeen demee ngeen ni sëriñ bi lépp lu mu dégg lu rafet, lu tedd, lu sell, fii la bàyyikoo ci Tiwaawan, waaye lu dul loolu bàyyikoo wu fi. Ni mu xamee ni moom itam lépp lu ñu dégg lu rafet, lu tedd, lu sell, fii la bàyyikoo ci Tuuba almahrusa, waaye bu dee safaan ba bàyyikoo wu fi. Fa tabarakallahu, muy loo xamante ni suñu ñaari maam yi nga xamante ni waxin la waaye benn lañu, di maam Cheikh Ahmadul Xadim, xaadimi rasulillahi, ak mbokkam ma Cheikhul Xaaji Malik, fa tabarakallahu, noonu la ñu dunde ci zahir ak ci batin, bokk lépp, nuroo lépp tamit, àndandoo dundal lépp. Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Nee na mi ngi lay masawu ci coono yi, di rafetlu fu mu toll ak di topp say jéego ci jëf ak ci wax, ci diine ji, ci réew mi, ci mbokk gi, ci jaamu Yàlla yi, lépp loo xamante ni itte la, di itte la, di sàkku teef, di bëgg teef. Fa tabarakallahu, sëriñ bi, sa loxoog sa lépp, sa teraanga, sa lépp a ngi ci ak say ñaan. Nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xamante ni lépp ci loxoom la ne, yal na Yàlla xëcc fan wi, guddal ko te defal la wér ak wérle ak kattan, te Yàlla dolli la aaral boppam, dolli gën a doon sa wéttal, te wutuloo ci dara lu dul ngërëmal suñu maam Cheikhul Khadim. Nee na am nga ko ba pare, waaye du jeex, lu dul jeex nag del ñaan ndollant foo toll. Kon ngërëmal suñu maam ju tedd jooju, Mbàkke, yàlla nay dottiku ci sa lépp ak sa fépp, ak njaboot gu tedd gi nga xamante ni ñoom la ñu fekk si fii ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni dëkk bi turam Yàlla la, santam Yàlla la, Mbàkke, fa tabarakallahu. Di mu am nag loo xamante ni nee na yëg na ni yaa ngi ci, ci waxtu wu ne, ci jamono bu ne, ci saa su ne, ba ci jamono bii ñu toll, yeesal gi nga xamante ni yaa ngi ci waat jiite ko, fa tabarakallahu, ànd kook njaboot gi ak bokk yi ci néegu Yàlla bu tedd bii. Ku tedd fàkkoon ko, ku tedd sosoon ko, waaye jël lépp dénk ko Yàlla. Waaye tamit, fa tabarakallahu, la doon yéeneem ak bëgg-bëggam, Yàlla ngi ci ànd ak moom ba mu agsi tey ci sa loxo yu tedd yii. Nee na jaadu na, war na, insha Allahu taala, mu ànd ci ak yow ba lépp sotti ak jàmm, ala wajhi alxayaati wa sixati wa salaamati wal aafiyati.
Am na nag lum ñu barkeelu bum ñu joxoon, mu toll ci 50 million. Nee na xeeb na ko lool, tuuti na lool, waaye daf ko def wuutu ci mbooleem sa njabootu maam Cheikh Al Hadji Malick ak xadratul malikiya ak jullit ñëpp, incha Allahu taala, indi ko teg ko ci sa loxo yu tedd yi, nga defal ko ko ci liggéey bi. Fa tabarakallahu. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Labbayk.
Ana Famara? Famara ana? Liggéey ba moo ko yor.
Ñu ngi dellu di jégalu bi ci des itam. Bi ñu agsee, Serigne Abo daf ñu wax xabaar bu neex, ñu di la ci ndokkeel, di ci ñaan Yàlla, muy suñu doom Serigne Abdul Hakim. Fa tabarakallahu, ci jaiza bu mag bi nga xamante ni ma ngi ko doon présenté tey. Fa tabarakallahu, di doctoram. Fa tabarakallahu, te sëriñ bi nee na xam na sa bëggu xam-xam ak sa fokk xam-xam. Bokk na ci déclaration yi nga njëkk, waxtaan yi nga njëkk a def ak ndigal yi nga njëkk a digle, mooy njaboot gi nañu delluwaat ci daara ji te delluwaat ci tool yi. Fa tabarakallahu, te ci loolu lañ la xam, Mbàkke. Mbàkke daal, lottu nañu ci melal li ñu ëmb ci suñu xol, waaye sa njaboot a ngi nii, say soppee ngi nii, sa lépp a ngi nii. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na la Yàlla dolli wér, loo sumb yal na yegg. Waaw, te incha Allah dafay yegg.
Sëriñ bi mu ne li mu wax léegi rek lay ci lay tàmbale ay kàddoom, ndax mu ne wax ji Sidi Ahmed wax na lépp. Ne ñun ñëpp noo ko déggandoo, ndax lépp lu baax rek la, lépp lu di lu baax rek, lépp di soññee rek, lépp nag di cant ak ngërëm, nga xam ne noo ko bokk nun ñëpp.
Waaye dégg gi nag.
Waaye dégg gi nag sedd na xolam guyyu.
Dégg nañ ko bu baax a baax.
Nee na dégg na ko bu baax a baax a baax.
Li ko tax a jóg lépp.
Li ko tax a jóg lépp.
Yëg nañ ko.
Yëg na ko.
Daan ko gàttanoo suñu lépp.
Te nee na dana ko gàttandoo sun léppam.
Incha Allah.
Incha Allahu. Mu ne ni ko Serigne Sidi Ahmed waxee rek, noonu rek la demee. La foofa mooy li ne fii. Kooka it mooy kii rek. Nee na loolu alhamdulilahi rabbil alamin, xam nañ ko. Nee na dund ko itam nag, di ko fas yéene dunde ba faaw, ba bañ leen di fekk. Yàlla yeex. Nee na kon jéego yii, jataay bii, gis nañ ko bu baax a baax a baax. Nee na lu leer ci noonu la, lu rëy ci noonu la. Nee na lu ñu soññi la itam ci lépp, sun lépp. Kon nag noo ngi seereel sunu boroom ak cantam ci taxawaay bu rafet bii, ci jëf ju rëy jii, ci wax ju sell jii. Ne ñu ngi ci seere ak cantam ak ngërëmam ak xolam bu sedd ak soññ gum soññ nag ci li ci kanam lépp. La cay sunu dund. Incha Allahu. Dañ cey fas yéene feddali sunu laxasaay. Gën a fab sunu lépp. Mu di jublu. Ñu jëme ko ci.
Kon daal moom xamuñu lu ñuy wax.
Nee na kon xamut lu muy wax. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Sidi Ahmed wax na lépp.
Noo ko déggandoo.
Te noo ko déggandoo.
Lépp noo ko bokk.
Te lépp noo ko bokk. Kon nag jërëjëf. Jërëjëf, mi ngi sant bu baax a baax.
Sëñ Ababacar itam.
Sëñ Ababacar itam.
Moom mënatuma koo sant man.
Nee na moom mënatu koo sant.
Ndax baat yu sell yi may dégg ci moom.
Ndax baat yu sell yi muy dégg ci moom.
Mu jëme ci man.
Mu di ko jëme ci moom mii.
Man ma xam sama bopp.
Nee na moom mu xam boppam.
Ku ñàkk solo laa.
Mu xam ne ku ñàkk solo la, nee na.
Mu yëkkati kàddu yooyu.
Nee na muy yëkkati kàddu yooyu.
Mu jëme ci man.
Di ko jëme ci moom.
Ngir bëgg ma defaru.
Ngir bëgg mu defaru.
Loolu yëg naa ko bu baax.
Nee na loolu yëg na ko bu baax.
Mënuma ko fay.
Nee na mënu koo fay.
Waaye Yàlla miy jëf ko dindi.
Waaw. Nee na waaye Yàlla miy def di dindi.
Maa ngi ñaan mu fayal ma ko.
Mi ngi ñaan mu fayal ko ko.
Fayal ma bokk yëpp.
Fayal ko bokk yëpp nag. Yëpp, bokk yi mu ko àndal yëpp.
Mënuma wax sama cant ak moom.
Nee na mënta wax ak cantam ak moom.
Mënuma wax sama ngërëm ak moom.
Mënta wax ngërëm ak moom.
Ak waaye sama xol bu sedd.
Waaye xolam bu sedd.
Ci moom.
Ci moom.
Maa ngi koy seere sunu Borom.
Mi ngi koy seere sunu Borom.
Miy def ak dindi.
Miy def ak dindi.
Di ko seere sama bokk jullit yëpp nag.
Di ko seereel nag bokki jullit yëpp nag.
Kon nag si na ngeen ma jottali sama ziyaare ci moom.
Nee na kon si na ngeen ko jottalil ab siyaarem ci moom.
Jottali ma ko sama cant ak sama ngërëm.
Jottali ko cantam ak ngërëmam.
Di ko yëgal ne yëg naa taxawaayam ci man.
Di ko yëgal ne yëg na taxawaayam ci moom.
Yëg naa njëriñam itam.
Yëg na njëriñam itam.
Kon incha Allahu.
Kon incha Allahu.
Daanu fas yéene nekk ci loolu.
Danu fas yéene nekk ci loolu.
Soññ sunu bopp.
Di ci soññ sunu bopp.
Di ko fas yéene ànd ak yéen.
Di ko fas yéene ànd ak yéen.
Sax dàkk.
Sax dàkk.
Ci fas yéene gën a liggéeyal lislaam.
Ci fas yéene gën a liggéeyal lislaam.
Ñu ànd ko te bokk ko.
Ñu ànd ko te bokk ko.
Sax dàkk.
Sax dàkk.
Ci di ko dundal.
Ci di ko dundal.
Loolu noo ngi koy seereel loolu.
Ñu ngi koy seereel loolu.
Muy lenn ci li ma ko gën a sante, gën ko ne gërëmee.
Muy lenn ci lim ko gën a sante, gën ko ko gërëmee.
Ndax li may dégg ci moom lépp.
Ndax li muy dégg ci moom lépp.
Soññ rekk la ci man.
Ab soññ la ci moom.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Xaw ma lu may wax.
Nee na xamul lu muy wax.
Waaye daal sama xol sedd na.
Waaye daal xolam sedd na.
Sama yaakaar dolliku na.
Yaakaaram itam dolliku na.
Sama kanam it gën naa leer.
Kanam itam gën naa leer.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nuyu mboolem mbokk ñu seetaan yëpp, di am mbégte mu rëy a rëy nag ci jotaay bu tedd bi nga xam ne sunu Borom baaxee nañu ba nu fekke ko tamit ay xéwali kese. Jotaay bi ñaari kaddu da ko tënk. Sëñ Sidi Ahmed bi muy wax dafa wax ne ña nga bàyyi ko Touba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñëw Tivaouane fekk fi Seydi Boubacar, muy kaddu gu dëggu. Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu koy tontu mu ne ko ka nekk foofee moo nekk fii, lépp lenn la. Ne ko xam nañ ko te ñu ngi koy dund te noonu lañ ko jàppe. Kon loolu mooy diggante bi, sëriñ bi moo ko waxal boppam. Muy diggante boo xam diggante bu yàgg la, di jaxasoo goo xam ne ñoo bokk benn deret, bokk menn maam. Waaye li ëpp solo nag muy pas-pasu diine bi di benn, gisin wi di benn, te lépp ñoom ñu rafetaloon ko ba tey yi seeni seen nekk fi di ko dundal ca na nga xam ne noonu lañ ko bëggee, Yàlla nañ ko yàgg def. Li nga xam ne nag Seydi Boubacar def na ko, dafa nekk loo xam ne lu rëy la, ndax xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bu nekkee fii di yeesalaat jumaa ji, di ko yeesalaatal maamam, xam na ne moom la ko defal, ndax moom day fépp foo xam ne nit yëngu na fa ci toolu lislaam bi, moom la yëngul, moom sëñ Babacar Sy Mansour, rawatina nag ba nga xam ne mi ngi Touba. Kon xam loolu, yëg boobu masuuliya, yëg boobu responsabilité, moo tax kat mu ne sëriñ bi dinaa ñëw gunge la, ànd ko ak yow, yëkkati lim bu toll ne bi nga xam ne moom la yëkkati, muy alal gu takku ci waxtu woo xam ne kenn ku ne xam na naqar jamono ji. Loolu dafay loo xam ne lu rëy, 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 rëy la. Te loolu da ko def rek ngir mandargaal, ngir symboliser li nga xam ne moo dox ci diggante ñaari kër yi nga xam ne du ñaar, genn kër la. Ndax dañ koy rafetal, di ko dox, di ko wax, di ci indi ay symbole, di ko mandargaal ngir ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, muy mboolem njaboot gi, ñi aju foofu ak ñi aju fii, ak mboolem njabootu lislaam gépp Xamee ko noonu. Te lii mooy jën wi nga xam mooy pilier bi nga xamante ne bii moo ci la réew mi taxaw. Ndax bu réew mi amee jàmm, lii moo indi jàmm ji. Ndax ñoom ñaar boo leen jëlee de, li ëpp ci réew mi ñu ngi seen ginnaaw. Kon bu ñu melee nii, jokkalante kàddu yi day mel ne Sénégal gépp tey ji jàmmoon nañu, yeesalaat nañu, gën nañu war a taxalaat. Kon nañ ngi sant Yàlla, di leen sant, di ko sant, di sant mboolem di jëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
وآله البدور وصحبه صل وسلم في الدهور.